Alaaji dagg na ko de.
Président Diomaye ni ki démb, alaaj, ca conseil des ministres ba daal dinay dellu siwaat nag ci wàllum pacte beeg grève yi nga xam ne maanaam secteur transport ca la ñu nekk ba léegi ni lay. Moom nag président de la République, alaaji, dellu siwaat na nag ci lu jëm kon ci wàllub Mbuur, Caajaay, ba autoroute à péage bi ba Kaolack, Fatick. Loolu yëpp daal dellu siwaat na, waaye xam le ne Mbuur ak Caajaay bi moom dañu ko war a nekk ubbi. Démb ca conseil des ministres ba moom la ñu journal bi di solo xamal ba léegi ni leen nag Motsepe moom moomee nag nga xam ne daal dellu siwaat na démb daal, def na fi lu tolloog, alaaji, 20 heures de temps yoo xam ne convaincreul kenn.
Non, CP kenn.
moom njiital Waa CDEPS tamit nee nañu ci aide à la presse bi nag danañu dem fa mbaxana nekkee benn di nag OFNAC ak it tribunal ngir yóbbu fa ki nga xamante ne nii maanaam moom mooy Aliou Sall, ministre communication. Les Échos ñëw ak ñun ci CDEPS ba léegi nii nga xam ne nee nañu danañu bind lii di OFNAC ak wàllum justice bi le, ndax na jàpp nañ ne kon xëj ak seen daal moo ci am, kumba am ndey ak kumba amul ndey ci wàllu woowee. Patrice Motsepe moom ba léegi ni lee kon mi ngi ci réew mi lambar lambar yi, demoon na Gorée, dem na tamit ca palais ba. Alaaj, looy rek?
Nga ne mu ngi ci réew mi di.
Taxawaalu képp la fi nekk, mënul fi ba convaincre kenn. Wax ju ne wax na ko, nee na moo jox médaille ak coupe bi Sadio Mané ak Koulibaly ak enveloppe 10 millions de dollars yi. Xam nga, waaye nag teewul nañ leen toog xaar waa taas. Laaj nañ ko tam ci 18 sénégalais yi nga xam ni dañ leen a jàpp ca Maroc, mu ne dossier bu sensible laak ay dossier la boo xamante ni nii xaw ma lan ak lan ak lan ah.
Sensible. Bien sûr que sensible na.
Voilà, léegi nag.
Ci ay pexe dong la ne.
Waaw.
CP CP.
Bu ko defee nag moom l'Observateur moom ñëw na sax ci wàllum complot wu CAF boobu nga xam ne nag moom moo maintenir kon 18 sénégalais kon ca Maroc, alaaji. Loolu nag moom moo tax daal ba ñëw Motsepe gi fii moom xam naa ne daal safewul. Ñoo xam ne moom d'accord ñu ca. Tribune yéene kaay ñëw ak ñin ci lu jëm nag ci wàllum bii mooy énième revers bu ministre communication ci wàllum loi bi nga xamante ni nag, alaaji, ma jox la.
Waaw.
Ci média yi nga xam ne kon dañ leen a invalidé, conseil constitutionnel daal am na ci yenn ci ay pàcc yoo xamante ne nii kon ca loi ba daal da caa d'accordut.
Waaw. D'accord ci ak ministère bi.
D'accordu ci ak ministère ba. Voilà, aywa.
Ayca, ginnaaw kon Solo Quotidien, alaaji, ñu dem.
Motsepe moo fi nekk ak CDEPS. Loolu daal xam naa ne ñoom ñoo gën a fës ci yéene kaay, alaaji, tey CDEPS mi nga xamante ne nii ma ngay dem ca OFNAC ak ci tribunal ya fas yéene kalaame ji nag ki nga xamante ne nii maanaam moom mooy ministre.
Wàllu xaalis bi la wala?
Ah.
Xaalis bi la wala ci ni ñu séddalee xaalis bi?
Ci ni ñu séddalee xaalis bi ak loi bi nga xam ne wote woon nañ ko fi, CNRM bi remplacé CNRA.
Ok.
Te waa Takku Wàllu la xaw ma ñoom waa kii. Aïssata Tall Sall ñoom.
Ñi politique.
Voilà, ñii politique dañoo bindoon ab kalaame dem ci kanamu conseil constitutionnel, xam ne loi bi daal mooy loolu, d'accorduñ ca. Léegi nag bu ko defee nag. Voilà, loolu daal la.
CP CDEPS.
Voilà, CP CDEPS.
Voilà, CP.
Moo ci gën a fës, alaaji. Voilà.
Alors Fatou. Démb de moom ñoo waaye coowal kii de bari na lool de, xaalis bi.
Xaalis bi muy aide à la presse bi.
Waaw. Yow sax moom lu gaaw gaaw yow potox ndoll nga ci ba dem interviewé ji.
Le directeur de la communication bi nekk ministère de la communication.
Télécommunication.
Mais non, il a quand même wax na ay arguments yoo xamante ne mënees na koo dégg. Mooy dafa am ay critères de sélection. Ci critères de sélection yooyu, pour nga mën cee bokk, ba tax na ñu mën laa fexe ba jox la li nga xamante ne moom nga yeyool, mooy say liggéeykat nga di leen di verser IPRES. Yow également nga am quitus fiscal. Maanaam ñenn ñi nga xamante ne wax na ne dañ leen retenir te joxuñu leen, tudd na ko. Boo jàppee groupe Futurs Médias ak groupe des médias, ñaari groupe de presse la yoo xamante ne ñoom déposé wuñu. Bi ñu njëkkee déposé, dem nañu toog ba ab diir gisuñu leen, gisuñu sax 2STV, gis ñu E-Média, gis ñu 7TV. Nee na mu jël téléphone am, et ça Maïmouna Ndour Faye l'a confirmé hier, ne moom moo ko woo, moom le directeur de la communication, ne ko gisaguñu sa dossier. Nee na réponse bi mu jot, mu jóge ci noppam, moom ci noppam la ko tàbbi. Ci ñi mu jot ci groupe Futurs Médias, groupe des médias, ñooñu ñoo ko wax ne ko ñun déposé wuñu.
Lañ ca teg, mu ne ma jarul ñu koy wax ci lañ ci teg, mais bëgguñu déposer te ñoom déposé wuñu. Par contre, 2STV a déposé, E-Media a déposé, 7TV a déposé. 2STV a été retenu, E-Media ak 7TV n'ont pas été reconnus pour incomplet, maanaam dossier bi complet wul, parce que li tax matul mooy dañu amee bor ak impôt. Te comme ñoom nee nañ joxoon nañu, waxtaawoon nañu, nee nañ leen ko defal par moratoire. Ma ne ko lan moo tax kon bi ngeen ko defee moratoire ba noppi, ba ñoom ñu tàmbalee fay, accepté wu leen jël seen quitus fiscal boo xamante ne tàmbali nañ fay moratoire, parce que mënoo leen leen may lii dem ba ci biir nangu ko? Mu ne parce que y a l'IGE bi nga xamante ne ñoom dañoo fay fekk ay dossier, dañu fay fekk ay aide à la presse yoo xamante ne jaar woon ci yoon. Te comme l'État est une continuité, IGE daf leen bindoon, donc bëgguñu jël également risque yoo xamante ne ça va tomber sur eux. Moom moo tax nanguwuñu jël benn groupe de presse boo xam ne amul quitus fiscal di ko jox li nga xamante ne moom mooy aide à la presse boobu. Comme argument, loolu la wax. Maintenant, aujourd'hui, ah.
Man ko mettil nañu ko de.
Waaw, affaire bi quand même, segg bi metti na. Metti na. Léegi nag am na ku doon wax ne comme sénégalais yi ñoom ñoo demandé transparence, nañu fexe ba bu ñu leen ko yàkkalee, lu mu weex weex ñu lekk ko.
Dañ ko lekk.
De toute façon, suñu ko basé ci transparence ak équité, basé ko également ci tolloole, bañu koo def nii ñoo féete nii wala ñii ñoo. Cette question a été posée: est-ce que yéen da ngeen ko jox ñoo xamante ne vous pensez qu'ils sont favorables à ce régime? La réponse est non. Ñoom jàpp nañ ne am na groupe de presse yoo xam ne xamuñu leen sax. Il ne s'agit pas de ñii dañu favorable wala ñii favorable ñu, mais ñi ñu ko tereel ñëpp, c'est parce que ñooñu amuñu quitus fiscal. Léegi nag impôt moom dafa tegu ci képp koo xamante ne aujourd'hui, Mansour, Yaa ngi liggéey wala nga une entreprise de presse ou autre.
yaa ngi liggéey.
Environnement économique des médias nag, ñun ñëpp comprendre nañ ko. Xam nañu ne aujourd'hui il y a plus de publicité. Médias yi dañuy góorgóorlu pour dëgër, pour taxaw. Am na ci ñoo xam ne dañuy am 2 mois ci seen ay liggéeykat duñu leen fay. Am na ci ñoo xam ne sax wàññi nañu, am ñoo xam ne wàññi nañu salaire parce que fi mu toll la aujourd'hui.
TikTok de moo rey média moom.
Waaw, ay médias yi dafa xaw a dee aujourd'hui au Sénégal, surtout les médias classiques. Moo tax aujourd'hui survivre ci yombul. Moo tax man dama ne entre le ministère de la Communication ak les patrons de presse waru am rupture de dialogue. Yaa ngi comprendre? Waru am rupture, dafa war a am tout le temps ñoom ñi mën di waxtaan pour di trouver benn solution, parce que ñoom ñëpp ay alliés lañ te benn mënu ci dem moroomam. Le ministère de la Communication mënul dem sans ñi mu jiite, et ñi mu jiite, je pense que CDEPS ci la bokk, APPEL ci la bokk, SYNPICS ci la bokk, CORED ci la bokk, Convention des jeunes reporters ci la bokk, kuréel yooyu ci la bokk. Li ñu def nag, ñoom imposé ñi nga xamante ne ni ko Ahmed leeralee que ne dañ lay wax ne la li ñu la jox, lii nga ciy def, lii nga ciy def, c'est bon, parce que nit ñi fii dañ daan gis ne les patrons de presse ci ay jamono dañuy jël aide à la presse, kenn du ko sax yëg. Kenn du ko yëg, kenn du xam ndax am nañu 40 millions, ñii am nañu 50 millions, ñii am nañu 100 millions. Beneen bi mooy aide à la presse, bu ñu la koy jox, du loo xam ne dafa war a dugg sa poche, loo xamante ne pour nga embellir déjà yow bërëb bi nga xamante ne foofu ngay liggéeyee la, pour nga outiller li nga xamante ne ñoom ngay liggéeyal, pour nga mettre leen dans de très bonnes conditions. Gis nañu ay aide à la presse yu dugg ci ay groupe de presse, dara changé wu fa, peinture sax amu fa, chaise sax dolli wuñu ko, ordinateur sax jënduñu ko. Presse bi, reporter yi tey la ñu gën a sonn, tey la ñu gën a am jafe-jafe di dem reportage dugg caravane, wala dem reportage di jël yango, wala dem reportage di dugg di xaar oto bu la jël si pendant des heures. Ba tey mi ngi ci presse bi, Mansour, di dem reportage di rang per diem, parce que tout simplement xam nga ne yow groupe de presse ba nga représenté joxuñu la passe mat sëkk. Moom moo tax ngay rang pendant des heures per diem, alors que war nga mën a ñëw ñibbisi traiter l'information, parce que y a la concurrence comme ñeneen ñi, mais parce que les patrons de presse aussi, Mansour, am na ci ñoo xamante ne ci ay jamono dañ doon jot aide à la presse boobu, te ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite duñ ko sentir, duñu ko yëg. Maintenant, ce partage bi nga xam ne def nañ ko, cette répartition, ñoom neen dinañ kalaame mbir mi OFNAC, neen dinañ ko kalaame également devant les tribunaux. Attendons de voir lan ndax ñoom dinañ ci am gain de cause. Mais lu mu ci mënti doon, mu commencé ko léegi wala ñu mujjee ko, il faut que les deux parties, c'est-à-dire que la presse, surtout le CDEPS, parce que gis naa ne keroog ci conférence de presse am na yenn kuréel yoo xam ne ñu ngi fa woon, mais surtout le CDEPS ak le ministère de la Communication qui depuis le début ne parle pas le même langage, seen xëccoo bi ñu arrêté ko, parce que amul njariñ en fait, amul njariñ presse bi, Mansour. Et surtout liñ naan yow mi nga xam ne yow yaa féete ci kaw te yow yaa am li nga xamante ne moom mooy kaddu bi, muy comme le ministère de la Communication, war nañu mën a toog di waxtaan.
Maintenant waxtaan nag, man jàpp naa ne aussi kenn du ko teg ci ay naxaate, kenn du ko teg ci loo xam ne amul transparence. Su fekkee ne lii moom mooy yoon te lii nekk loo xamante ne bu ñu ko laajee presse bi te presse bi indiwuñu ko, waruñu am droit am aide à la presse. Amul parce que Ahmed Aïdara moom moo ma gën a neex wala Ahmed Aïdara moom ma gën a naqari qu'il ne bénéficie pas wala qu'il bénéficie, lépp na tegu ci transparence. Mais je parle de au-delà de cette répartition, d'un dialogue sincère, sincère plutôt, entre le ministère ak patronat bi nga xam ne ñoo yor presse bi.
Daal ma xibaar kon te ñëw.
Aywa.
Ok, excuse ma, ñëw xibaar bu ñu noppee ci xibaar yi dellu soit ci gën koo yaatal. Mais en tout cas waa ji moom mënoon na leen a comprendre comme commencé nañoo fay ba présenter premier critique moom moo naa gën a woyof rek. Teng na de, teng na de, wax dëgg Yàlla teng na. À tout à l'heure.
Solo Media Group Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.